Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, di santal Yàlla beneen yoon ci bi mu dimbalee ñu seq ak jëmm ji waxtaan tey, muy sunu ñaareelu émission ci càkkuteefu nag ñi ko yàgg fréquenté, yàgg jëflante ak moom, dem ba gis ne ko wax dëgg Yàlla nag mbiri njariñ la, te njariñ moom kenn de ko baqoos des koy génne, di Seydi Aliou Touré jàmbaar ji. Man am na sama benn xaritu ñaankat Yàlla bu mag sax, bu mag boo xam day feeñ fii bii pro saa yi moo xëy daf ma naan mu Seydi Aliou Touré mooy sëriñ bi. Mooy sëriñ bi, ndax man mi Yàlla seere na ko ci ay mbiram laay jëfandikoo. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu tax ndamul Ada Fass. Toujours dañ koy wax li tax na ma di ko laaj, moom mi dafa am ñaari façon mu seet, di seetu ramli ak seetu rawxaaniya. Loolu lépp dinañ ko xool pour xam combat bi fan la taxaw. Waaye mbokk yi, la ma leen digoon keroog nag tey indi naa ko, mooy butéelu kattan yi ak butéelu ngóora yi ak butéelu hémorroïde bi ci ay njëkk yu doy waar ci bu soobee Yàlla dinañ ko waxtaanee. Seydi Aliou Boury nga lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Buur, ñu ngi lay fay niloo di nuyu képp koo xam ne ànd nga ak moom fii nii, di ñaan Yàlla suñu waxtaan bi, képp koo xam ne yaa ngi koy siifur la, Yàlla na la fekk ci jàmm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Sëriñ bi, ni ma ko waxee, Balla Gaye 2 ñu bari dañ koo tuutal wala minimiser ko ci combat bi digganteem ak Ada Fass.
Waaw buur, xam nga Balla, nit ñi nañ def attention ci moom bu baax a baax. Léegi-léegi nag ma gis ñi samp ki nga xam ne moom la war a dajeeg muy Aada. Aada nag jàmbaar la. Maa ngi lay wax ne lépp loo xam ne nit mu koy wax ci moom rek am na lu des. Ndax mbërëm mbër la moo xam ne dañ koo samp te ñu koy ñaanal Yàlla tamit. Soo gisee, soo gëstoo tuuti xam-xam rek, soo koy suivre, da ngay xam ne lépp lu may def rek mu ngi koy teg ci yoon. Nañ ci bàyyi xel. Waaye Balla ay mbiram dafa nekk loo xam ne nii maanaam pour nga natt ko dafay xaw a jafe, ndax dafa nekk mbir moo xam ne ci wàllu làmb Balla biddiwam taxawul benn place. Waaw, nañ def attention bu baax. Tey mën naa ñëw nga ne ah xanaa kii du moom, waaye bisañ ci bis yi mën naa ñëw bégal la ba nga xam ne nga foog ne kii xanaa du Balla Gaye mi ma xamoon. Loolu soo xamee dëgg-dëgg xaqiiqatan da ngay xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom. Bu duut làmb sax, Balla dafa nekk nit boo xam ne nii mboolem ñoo xam ne wóor nañ ko, xam nañ ne Balla am na lu Yàlla def ci moom. Moo tax nañ def attention bu baax. Képp koo xam ne yaa ngi yombalal Ada Fass combat bii, wala yaa ngi naan mooy daan, yaa ngi wax loo xam ne nii ah teel a wax daal.
Baaxul, wóorul, wóorul ci combat bi.
Wóorul, déedéet.
C'est lu tax diggante seetu rawxaan gi ak seetu ramli gi, ñi nga ciy jëfleel ñëpp, wax dëgg Yàlla ñëpp a d'accord. Te bu la neexoon nag jëfandikoo ci benn, doon nga jëfandikoo ñaari.
Waa ñaari, xam nga nit ñi bokkuñ. Xam nga doomu aadama yi ku ci nekk rek soxla nga li gën lu gën a efficace. Xam nga léegi-léegi bu dee ci wàllu wërsëg la, léegi-léegi mën ngaa bëgg dimbale doomu aadama bi, léegi-léegi yenn moyens yi nga xam ne moom nga war def ci sarax du ko am, wala ilaa yow sëriñ bi yow tamit doo ko am, wala du loo jaral yenn yi. Da ngay seet li nga xam ne moom la méngoo ci jamono boobu, nga di def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk ba wërsëg yi commencé yaatu ba mu am lim bëgg. Seet rawaanitu bi tamit noonu la. Du wut kum neexal kum neex nga koy seetale, déedéet. Dafa am loo xam ne nii moom moo ci war bala nga koo def. Saa bu la nit ne la seetal ma, ba nga jëlee turu yaayam, turu baayam, ñaataat la am, wàccee ko ba xam lan la, dina la laaj sarax. Te yeneen seet yi nag, bu dee buramle bi du laaj lool. Buramle bi da ngay ñëw jël tur yi rek, boobu sax du am turu baay, da ngay ñëw jël turu yaay ji, jël turu turam ak santam rek nga wàccee, mu jox la ay mbiram zaahir wa baatinan. Da nga xam ay lan mooy gàllankooram, dana xam yenn jafe-jafe lay dund, da nga xam tamit mbiram dëgg-dëgg xaqiqatan lan la. Seetaram li nag dara gënu koo wér, waaye bii dafa nekk loo xam ne dafa am lum làmboo. Moo tax léegi-léegi soo seetalee nit, nee naa la képp koo xam ne yaa ngi weddi ne gàllaaj amut wala ngay weddi ne seet amut, ñëwal nga toog fii. Soo toogee fii ma toog, yow yaay dem ba xam ne lii kat dëgg-dëgg am na lu ci Yàlla def. Da ngay xam ne xam-xam bi lu wér la. Waaw, ndax sa mbir da nga koy gis nii, léppay leer nañ.
Jaxran mi dara.
Jaxran yaa koy gis nii, da lay génneel tur, génneel la lépp. Soo waa boo ci jógee ko, su loo diggalee ay sarax, da ngay dem dafe ko rek. Su ko defee la ci des nag, incha allah rabi, da ngay toog ay fan ak gis mbir mi gaaw na lool. Xam nga seet nag li ci gën a baax mooy, xam nga léegi-léegi ñu génnee la ay sarax yoo xam ne dafay lënt. Loolu dafay am, sëriñ si xam nañ ci dara. Léegi-léegi ñu génne la sarax boo xam ne matut. Léegi-léegi ñi nit ki danay am sarax yu mu war a génnee, ñu ne ko lii nga war a saraxe, fekk kooku war na saraxe loolu. Léegi-léegi nit dana rey, ñu ne ko génnee meloon nangam, fekk loolu du saraxam. Léegi-léegi nit dana jënd ay mbiskit wala mburu wala soo Léegi-léegi nga gis ci ñi nga xam ne dañuy am ay àndaale, ñu leen digal soo am na koo xam ne rabam wala li may àndat mu nekk rabu cosaanam, maanaam soxluwul loolu. Leneen lay soxla. Moo tax seet ni mu gën a leeree rek nit ki aajoom noonu lay gën a gaawee te noonu lay gën a tegoo ci yoon. Loolu mooy seen différence seetu rawaaniyatu bi ak seetu ramli bi ak istixaar bi nga xam ne ñu ngi koy def. Mu ngi dépendre ci nit ki rek. Seen différence daal mooy bee moom moo gën a diis, moo gën a jafe ci ay sarax yi nga war a def. Loolu daal mooy seen différence.
Loolu di ci wàllum seet. C'est ñu ñëw ci yu baax yi ngay defar te mu baax loolu ci kaaraange ba noppi di ubbi nit ki. Man gis naa sëriñ soo xam ne sax da nga leen ciy jox ñu koy sangu.
Waaw buur, xam nga kaaraange dafa baax ci doomu aadama. Kaaraange damay wax ne saa bu may jëflante nit man li ma lay njëkk a digal mooy utal kaaraange. Xanaa ko moo buur tey càngati ubbeekaay yi baax na, waaye lim baax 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 saa boo ko sangoo tey mën ngaa toog 2 fan 3 fan yëf yi di neex nga ne he sëñ bi lu ma jox macha allah, mais da ngay dem 2 fan 3 fan rek nga gis yëf yi dafay tëju. Loolu day dal yenn nit ñi.
Dëgg
moo tax nga ne hi càngat bi de jig na ma, waaye dafa dem ba si yàgg fekk kooku jiitalu ci kaaraange. Kaaraange amul koo xam ne ni yaa ngi dund ci kaw suuf te kaaraange baaxul ci yow. Mu nekk xale bi, mu nekk mag bi, ata sëriñ bi sax. Tey ñun ñi nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla, koo ci dem sàll benn wala koo ci dem fi nga xam ne fa lay def ay kiyam, lim ci gën a bëri lu may sangoo mooy kaaraange. Ndax nit mën naa am tur ba ñëpp naan diw diw diw, mu xëy ay mbiram màbbu. Nit mën naa xëy génn léegi ndog ndog dal ko. Nit mën naa am yenn xaalis yi wala yenn teraanga yi ñu xëy xëy rek du xam teraanga bi fan la ko jaar. Ba ci matériel rek mën nga koo jënd léegi mu nekk waruwaay lu mënti doo rek nga génn la leen am ci lépp. Nag lu koy waral mooy ñàkk kaaraange. Moo tax muy ndaw bi ak ku mënti doo rek loo njëkk a jiital sa mbir mooy kaaraange.
Ndax kaaraange dina dina cat, kaaraange dina dina liggéey bu bon, kaaraange dina taqaleeg rab bu bon.
Xam nga Mooy lépp.
kon kay kaaraange mooy lépp.
Xam nga neewoon naa la lasaraar benn baat la boo xam ne dafa bari lum tënk. Sungufang ci biir, renang ci biir, xobang ci biir, seetan ci biir. Kaaraange noonu la mel ne kaaraange lépp loo xam ne lu nekk ci nit ki la, maanaam soo ko defee rek day dindeeku. Muy cat, muy gàllankoor, muy dindi liggéey, muy daf-daf, muy nitu guddi, lépp mu ci biir kaaraange. Léegi nag kaaraange yi nag dañaa ute. Am na koo xam ne kaaraange am nag yomb na, mën ngaa ñëw xool ay mbiram fekk la ca laxasu jëfi wut a dindi. Waaw, jëfi wut a dindi mooy maanaam da ngay bindi tuuti jox ko rek, digal ko ne ko defal lii ak lii, Yàlla defal ko tawfeex. Waaye am na koo xam ne nag kaaraangeem moom suñ ko xoolee dëgg dëgg nag day laaj nag yenn coono yi pour ñu dugg ci àll bi xool ci wàll ren, xool ci wàll alquran bi nga xam ne maa farat naa fi kitaab min shay'in, bàyyil dara, lépp mu ngi ci biir téere bi. Ci kaw nga xam ko, xam yoon bi nag. Loolu moo tax kaaraange mënta ñàkk ci doomu aadama te du am solo lool.
Sëriñ di nga nopp?
Nopp kay bu baax.
Nopp diggante.
Waaw, nopp
ki borom këram wan gannaaw wala ke soxnaam ñibbi seen kër bañ a dellu si waat.
Ci boobu laa gën a sawar sax. Xam nga nopp léegi-léegi li gën a bari tey lu ñuy def ci diggante nit ak nit la. Tey mën ngaa liggéey ak nit sax nga xam ne kii amal na la njëriñ, nga jéem koo noot pour Yàlla Bu jox la bopp, mu jublu la.
pour mu jox la bopp.
Léegi-léegi mën ngaa liggéey ak tubaab wala nga liggéeyal keneen koo xam ne da ngay bëgg kii mu jublu la. Noot daal mooy loo xam ne day boole ay nit nag. Bu dee sëy la boo xam ne dafa yëngatu, sëy bi amoo ci lu la neex, moo xam jigéen bi moo xam góor gi, wala léegi-léegi am nga jabar boo xam ne bëgg nga koo téye te xam nga ne kii yërëm nga ko, ndax léegi-léegi da nga gis ne kii macha allah yërëm naa ko te bëgg naa koo dimbale, waaye moom moo parewut pour toog ci sëy Waaw, mooy bëri jalti jalti, surtout maa ci jamono bii.
ndaw si bari jalti jalti.
Léegi nag loolu nag fekkee da nga ñëw nag danañ xool sa biddiw, xool sa tabian lan la, yéen ñaar ku ci nekk seen tabian lan la. Su ko defee bu dee lu ñuy sul la, ñu ne lii ne ko koy defee, bu dee lu ñuy takk la ñu ne lii la, bu dee lu ngay sangoo la nii nga koy defee.
Kon sëñ bi nopp du yëpp a tolloo, ndax am na koo xam ne man gis naa fasu nopp loo xam ne fas la, ñu naan ci soble ngoy def, maanaam kon il faut dépendre ci tawee nit ki pour xam ban façon nopp ngoy def.
Laa ilaaha illallaah buur, nopp dañaa ëppante doole. Nopp am na yoo xam ne tey suñ la ko def, suñ ko defoon, soo ko defoon sa soxna wala koo xam ne bëgg nga ko nii, maanaam su la gisul sax day am problème. Dem saa bëri 3 fan su la gisul dana laaj waa kii fan la nekk, ci lan la nekk. Noob duut, maanaam du da ngay xëy xëy def ko noob, mënoo koo def mañ la te xamoo tabian nit ki lan la. Fekkee ndaw si nga bëgg Yàlla tàggatal la ko mu jublu la, nga xam ne loo ne ko waa wow na mu ne la woo na, loo ne ko tooy na mu ne tooy na, lépp loo bëgg nga xam ne yaa ngi koy bëgg ci ay bëgg-bëgg mu di ci dox. Kooku da ngay xool ndaw si tabiam lan la méngóog ci benn ci feeñuwaay. Soo ko xamee nga teg, doo yem foofu de. Ki nga xam ne tamit mooy jëkkëram wala moom lay neexal, di nga xool tabiam lan la. Su ko defee nga xool loo xam ne nag moom mooy gën a gaaw ci diggante bi. Xam nga nopp, xam nga nit ñi dañaa ëppante bopp.
Dëgg la.
Xam nga loolu dafay am. Da ngay gis léegi-léegi ngay liggéey nit 2 fan 3 fan nga am li nga bëgg.
Noob nag noonu la mel. Léegi-léegi nga am koo xam ne mën nga koo noob ni 2 fan rek nga am résultat, wala 3 fan nga am résultat, wala 7 jours nga am résultat. Ndax am na ñoo xam ne buur, maa ngi lay wax nag benn secret, duñ takk, duñ naan, duñ sang, waaye gaawu ñee jàpp ci liggéey. Waaw, gaawu ñee jàpp Waaw, ni leen Yàlla bindee la, loolu dafay am.
ci liggéey. Ni leen Yàlla bindee la.
Waaye loolu nag foo ko fekk nag, kooku nag ay mbiram day dëgër nag. Du mën a am dara nag, waaye Yàlla dina ko aaral boppam, wala léegi-léegi mu am ab àndaale, bu dee jigéen la ñu koy tuddee cor rab, loo xam ne lépp loo xam ne mu ngi ñëw ci moom, loolu moo koy xamal na ko dafa sarax nanga mu dindee ko. Waaye ñuy nag foo leen fekk nag seen wërsëg du bëri, seen mbir du avancé, da ngay gis ne fuñ taxaw rek la ñuy taxaw. Waaw, loolu moo nekk cat bi nag.
Sëñ Aliou, ma ñëw nag sama ñaari gaañ. Gàddul ma butéel, defe naa mu ngi noonu. Keroog man maa dal ci kaw sëriñ bi. Na ko man sëriñ, man li ma jaaxal, lii yow yaa koy defar di ko jox ay ñaankatu Yàlla, ñoom ñu di ko jaay.
Waaw, wallaay.
Waaye man buur, man maa décidé sëriñ bi su ma fi ñëwaat. Waxoon naa keroog suñu émission bu mujj bi.
Xam nga barki dem maa ngi la koy expliqué, mu ngi am benn sëriñ bu mag, ku baax la nag. Daf moo téléphone ne ma ñun de am nañ problème.
Ndax dugg nga ci
Waaw, comme buur làqatu na, fexe na, fexe na ba génne la. Ma ne ko waaw, ah, waaye lépp na ci pour dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Buur kii ba ma ko bëgg dalee liggéey léegi, wallahi lu mu néew néew mën na 20 ans. Ñooy dugg ci àll bi, maanaam 14 garab yu bokkul la, yi mu ci mën a tudd, senjang ci la bokk, keng ci la bokk, pos ci la bokk, yeneen yi nag jarul ma koy tudd. Gannaaw ba nga ko utee, dafa am heure boo koy ut, heure booy gas reen yi. Suñ ko utee ba pare, dañ koy toggee lem bii lañ koy toggee ak yenn saar yi nga xam ne ci Alxuraan la, yoo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan, moom lañ koy toggee. Kii li lay xamal ne yàgg nañ ko liggéey, mooy soo demee Kaolack am na fa suñ ndaw ñoo xam ne ñoo koy liggéey. Fekkee yaa ngi Kaolack sax, jarul nga may oo, dinaa la boole ñam. Soo demee Mbuur am na ñoo xam ne ñu ngi ko fay liggéey. Ata Saalum gi ma dëkk sax, fexe naa ba jàngal ko ñenn ndaw ñoo xam ne foofu lañ nekk. Képp ko koy teewoo da nga koy jël rek daf ko.
Mais sëñ bi, li ci kattan rek lay dox, kattan rek.
Ci néew kàttan lay dox. Danay dindi ballonnement, danay dindi seere. Yenn feebar yu ndaw yi nga xam ne mu ngi dal góor, yi nga xam ne léegi-léegi ci wàllu naq lay nekk, nga xam ne moo koy teree mu am kàttan, yëpp su ko naanee day rocceeku ba mu set wecc. Buur kii nii traitement bi 14 jours lay nekk. Li lay xamal ne garab gi baax na, kum manti doo, saa boo ko jëlee 7 fan lay am, waaye 3 fan saa boo ko naanee gisoo si luy wane ne yow sa kàttan gi léegi macha Allah, yaa mu ngi macha Allah daal, ñëwal ñu delloo luñ la joxoon.
Waaye nag ma ne dama koy boole, il faut ñu ànd ak beneen butéel bi. Nga xam ne ci hémorroïde lay dox, ah. Nga ne nit ki bu ko boolee ñoom ñaar mooy li gën.
Mooy li gën. Kii hémorroïde lu mu yàgg ci yow, moo xam bu feeñ bi la, moo xam lu nëbbu la, ndax hémorroïde baaxut, yaa nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne yaa ngi koy fooyee rek, dalaa dalagut. Bu dee jigéen la, dina ko tere am doom. Léegi-léegi muy ëmb muy turu, ndax hémorroïde dafa am bu nëbbu, am bu feeñ. Bu dee jigéen la sax, léegi-léegi su nekkee koo xam ne maanaam bu nëbb bi la yore, léegi-léegi muy ëmb muy tuuru, ñaan ay rab la, fekk du loolu, dafa yore hémorroïde te xamul ko. Feebaru biir lay nekk. Léegi nag bu dee góor la nag, dana dem ba jural ko néew kàttan. Moo tax suñ émission bu njëkk laaj nga ma ci diggante hémorroïde ay néew kàttan. Maa ne hémorroïde képp koo xam ne Da nga am néew kàttan.
ñaare di nga am néew kàttan. Wallaay dëgg la.
Loolu moom loolu wér la.
loolu amul
Fekkee ne da ngaa yore hémorroïde nag, soo ñëwee ñoom ñaar la ñuy boole pour jox la ko, mu nekk traitement boo xam ne 14 jours lay nekk, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
14 fan.
14 fan mooy nekk traitement.
Nga tàggoo yëf yi.
Nga tàggoo yëf yi.
Boole koog waa ji di dox comme ni nga ko bëggee.
Waaw, mu di dox comme ni
Sëñ Aliou, kontaan na, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaamu Yàlla ñuy seetaan yëpp, di ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ñuy suivre rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dafa la tawfeex ak taysir bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.